Seex Fallu añ na fa Makka, sànni jamra, fon doj wa, dem Arafa, dellu umra, dem na Safa, dem Makama, dalli fa taxaw makaama, dem na langale fa Seex Fallu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin wa man ihtada bi hadyihi ila yawmi din. Wa radiyallahu an sayqina wa rajaina wa sanadina xaamidi liwaayil islam al mujaddidul akbar Cheikh Ahmadou Bamba nafana Allah barakaatihi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafaatihul Bichri TV, xam ngeen ni tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Mamadou Fadal, ci buntu kër bi, fas yéene amal bis bu tedd, bis bu mag, bis boo xam ni ci la ñuy fàttaliku Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ni, ni ma ko waxee woon, saalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zu fadlil azim. Waaye Cheikh Mamadou Fadal mooy ki nga xamante moo jubóo woon ak boroomam. Waaye Cheikh Mamadou Fadal moo indi aayab innama amruhu izaa araada shay'an yaqulu kun fa yakun. Yooyu yëpp di ay garaat yoo xam ne sunu borom baaxe woon na ko. Waaye xam ngeen mbokk yi, ñu ngi fii ci mbaar mi, fas yéene dundal bis bi nga xam ni mooy bisu màggalu Kazu Rajab, maanaam bisu màggalu Cheikh Mamadou Fadal. Xam ngeen ni Cheikh Mamadou Fadal, ni ko mbokk mi waxee léegi, nit la woon koo xam ni ku taxoo woon alxuraan la. Ndax taxoo alxuraan, xam ngeen ni mënta weesu nga bindal Serigne Touba 20 kaamil ak juróom-ñett. Loolu taxoo alxuraan fi la mën a yem. Moo tax xam ngeen ni bis bi day fees dell ak njàngum alxuraan, waaye bis bi noonu lay fees dell ak njàngum xasida. Kon jataay bi ngeen jàkkaar lool mooy fi nga xamante ne fi la ñuy taxawale xasida yi. Te xam ngeen ni xasida yi noonee ko Serigne Touba dénkaane woon, daa waxan ni dénk naa leen jaamu Yàlla, dénk naa leen jàng alxuraan, dénk naa leen jàng xasida, waaye dénk naa leen liggéey mu baax mii. Daan ni jaamu Yàlla day tax suñu borom bëgg la, fonk la. Daan ni jàng alxuraan day tax suñu borom bëgg la, fonk la. Jàng xasida day tax ku la gis xam ne sama ñoñ nga bokk. Waaye liggéey mu baax mii mooy tax nga man yii. Kon xam ngeen loolu warteef la. Niñ ko waxee saa su nekk nag, saa su ne damay faral di leeral ni saa yu dajee benn bis boo xam dañ cee tudd Serigne Touba wala dañ cee tudd njabootu Serigne Touba, nañu xam ne lañ lépp luñ fa daje la ca gën mooy jàng alxuraan ak xasida. Ndax alxuraan, dégg nga noonu ko Serigne Touba waxee, adim tilaawatan li zil kitaabi walaw salaasatan min al ansaabi. Kon kooko jànglu na alxuraan saa su ne, rawatina buñ dee daje di ñaanal Cheikh Amadou Fadal. Waaye noonu la ñuy daje di jàng alxuraan, waaye noonu la ñuy daje di jàng xasida. Ndax xasidaat daa bokk ci ndigali Serigne Touba yi nga xam ni dafa wax ni ku ma bañ ba ko fi. Kon moom saa su nekk lépp luñ koy defal moom Serigne Touba wala ñu koy defal njabootam, nañ xam ne alxuraan da cay saf sap, waaye xasida da cay saf sap. Te it ni mu ko waxee, Serigne Touba dafa bokk ci li mu ñaanan boroomam, nga xam ne suñu borom moo ko ñaan ba pare ni ko may ko, mooy dafa wax ni wali hab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha. Araf fu ci nekk nag ma may mbooloo moo xam ne ñoo koy liggéeyal ba pare di ko ñoŋal. Xam ngeen ni mbokk yi, noonu ñu ko waxee, bis ku ko wax di nga wax ay bernde, waaye damay wax ni bernde yi day mooy liy dundal yaram yi, waaye dëgg-dëgg liy dundal ruu yi mooy alxuraan ji ak xasida yi. Borom liñ ci gën a soxlaat mooy alxuraan ji ak xasida yi. Kon looloo tax ñu jàkkaarloog sunu baay bu tedd bii nga xam ni Yàlla dogal na moo nu nekkal fii ci commission culturelle bi, yor lépp lu jëm ci wàllu xasida yi, nga xam ne lim yi jiitu na ay weer ñu di ko tasaare ci mboolem daayira Cheikh Mamadou Fadal yi, waaye di ko tasaare mboolem ci réew mi, mboolem ci daayira yi, mboolem ci soppee Sëñ Fallu yi. Ndax Sëñ Fallu, ni mu ko waxee léegi rek, mooy sëriñum ñëpp. Sëñ Fallu mooy Sénégal, waaye Sëriñ Fallu moo nekk ci xolub képp doomu aadama boo mën a gis. Looloo tax ñu sàbbil ko, wutal ko ay lim yu bari ci biir xasida yi. Waaye tey jiit nag ñu ñëw di ko jëmmal, fas yéene ko collecté fii ngir maanaam defal ci Sëriñ Touba loo xam ni mooy santale ko Yàlla ci li mu nu defal ci ngëneel lii nga xam ne mooy Cheikh Amadou Fadal. Kon sama baay, dañ lay bàyyee kàddu gi nga xamle noog sa bopp, maanaam nga xamal nu yaay kan ak liggéey bi nga xam ne yor nga ko, te muy liggéey bu rëy boo xam ne wax naa ko léegi ni la ñuy togg ci ay ñam, loola yaram yi lay dundal, waaye lii ñu nekk ñun muy alxuraan ak xasida, loola dëgg-dëgg mooy dundal ruu yi nga xamante ni mooy tax ñu mën a am maqaama ubudiya, te mooy dëgg-dëgg maqaamam jaamu sunu borom subhaanahu wa taala. Kon bisimilah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Maa ngi nuyoo tey siyaare képp koy jàkkaarloog nun mbaa ngay dégg sunu kàddu, noo ngi lay siyaara te di la fasaale ci bis bii nga xam ne moom nun amuñu lu dul moom. Te bisu xasida bi ma ko tàmbalee jiite ak léegi, leer na ma ne mat na 10 at mbaam romb ko. Boobaak léegi nag, tey jii laa mas a jël ab Micro di ci wax, li ko waral it mooy Mafaatihul Bichri, ndax man de sama tur ci turandoo Sëñ Fall yi, fa ma njëkk a bindoo Sëriñ Fallu Jaw Mafaatihul Bichri lañ fa bind. Rawatina tey bisu Kazu Rajab, buñ ma joxe micro ne ma waxal muy Bichri, Bichri di ma wax loo nu ma mën a def danaa wax. Mënumaa wax nag ci rajo, xawma lu may wax, man xasida yi dong laa xam. Waaye na ngeen xam ne xasida mii nga xam ne moom laa féetewoo, maa ngi ñi nga xam ne ñoo ma ci jàppale. Sëriñ Muntaxa Mbàkke de moo ma wax ci làmmiñam ne ma Sëriñ Fallu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma jamono ji ñu nekk yoon yi jëm ci Yàlla jàng xasida ci gën a gaaw, gën ca sedd. Man nag damaa bëgg sama bopp ba lu gaaw te sedd rek lay wut, moo tax ma ne dann ci xasida yi. Fa mu mujj ak man ca wax ji keroog daf maa wax ne ma Sëñ Fallu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xasida yi lépp a ngi ci, lu làmboo lépp nag, ku bëgg lépp da nga koy song, jàpp ko ak sa fukki loxo te bañ koy xamal. Limu xasida yi ñuy jàng fii nag mënee su ko lim ba wax ne nangami xasida la, xasida sàngam jàng nañ ci nangam, xasida sàngam jàng nañ ci nangam. Fii moom mënee su ko fi. Bari nag yuñ ma jox yoo xam ne jox nañ ma lim yi, bindaguma ko ba xam nu mu toll, waaye danaa ko junj ba ngeen xam ne bu ca kanamee, bu soobee Yàlla, bu ñëwee danaa leen jotal lim ba lépp, mbaa moom mi ma jox ko lim ba mu jotal leen ko. Waaye na ngeen xam ne xasida yi dong nga fi nekk, dara nekku fi, xasida yi dong nga fi nekk. Wutumaa xam dara, bëggumaa xam dara lu xasida yi, ci lay xëy, ci lay gont, fii ak feneen fu ma nekk fu ne ci xasida yi lay nekk. Ñii ma fa Sëriñ Fallou Diaw Mafaatihul Bichri lañ may wooyee, ñenn ñi Sëriñ Fallou Diaw Nuuru Daari ni lañ may wooyee. Fii mu nekk li gën a lëng ci Tuubaa ci turi daayira yi fi nekk yëpp, foo ne Sëriñ Fallou Diaw Taysiroul Asir moom xam nañ ko lépp. Nag man awma dara, mënuma dara, Sëriñ Fallou moom, ndax man kat jàpp naa ne Sëriñ Fallou li ma defal defalu ko kenn. Moo tax fi mu ne su ma jàngee alxuraan moom laa koy defal addiya, su ma jàngee xasida moom laa koy defal addiya. Muy màggal goog Tuubaa, muy màggalu Kazu Rajab, muy geneen màggal, muy bu màggal amut itam, lu ma wax lu nekk ci aw araf woo xam ne ci suñ borom la jëm, muy alxuraan ak xasida, salaatu ala nabi, sëriñ fa wallahi laa sim Sëriñ Fallu laa koy jooyal. Yéen Bichri TV nag, maa ngi ñaan ci barkeb Kazu Rajab, barkeb borom bis bi, barkeb Bichri, ngeen dem ba fu ñu tuddeeti média bu am solo ci àdduna boole leen ci. Yàlla na ko Sëriñ Fallou def ci barke Kazu Rajab bii. Bu ngeen fi dellu si waatee danaa leen wax limu xasida yi ñu fi jàng.
Wax nga ne bi nga ko tàmbalee ak léegi diiru 10 at la, maanaam ëpp na ko, maanaam te tey jii nga xam ne dañ koy defal Cheikh Amadou Fadal. Kon Cheikh Amadou Fadal nan la demee woon ak xasida ak nan la demee woon ak alquran, ci li nga ci mën a xam ci gàttal?
Ku bind 28 kaamil, boo waxee ne bind na 28 kaamil rek doy na diggam ak alxuraan. Sëriñ Fallu ak xasida, moom xasida la woon. Li mu bind ci xasida, waxtaan naa ko baax, mu ne ma Sëriñ Fallu li mu bind ci xasida buñ ko doon lim ni limi kaamil yi moo ëpp kaamil yi. Wax nañ ma ne Sëriñ Fallu li mu bind ci xasida bu fekkoon ne day doon lu ñuy lim ni kaamil yi moo ëpp li mu bind ci kaamil, mbaa bu ko ëpp te kaamil yi du ko ëpp. Kon xasida la woon moom guy dox, xasida la woon ni mu doone woon alxuraan juy dox, noonu la doone woon xasida buy dox.
Cheikh Amadou Fadal li lay wan ni ku taxaw woon xasida la, te Cheikh Amadou Fadal xasida la woon, mooy wax nañ ni ci jàngkat yooyu dama teewluwul turu kum ci doon ci ñaar ñooñu ma wax, muy sëñ Ablaye Mbaye wala sëñ Aliou Fall. Wax nañ ni da ko daan jàngal xasida, Yàlla dogal bés mu mel ni ku xaw a siburu wala ku xaw a soj, teg ay waxam ci rajo mu di ko nettali. Waaye sëñ Fallu wax nañ ne da ko wax ni ko diw lu la tee jàng, nee na mu ne ko jàng naa de, mu ne ko jàngoo, ndax li ma daan xamal ni jàng mooy soo dee jàng malaaka yi koy ñëw di ko déglu si fees dell ci pénc mi, ñoo may wan ne yaa ngi jàng, te tey gisuma leen. Nga xam ne kon loolu wane na ne Cheikh Amadou Fadal ku taxawoon ak alxuraan la, waaye ku taxawoon ak xasida la.
Ku taxawoon ak alxuraan la, ku taxawoon ak xasida. Loolaat moo ko may lii ñu wax, lii nga xamante ne tey bokki taalibe yi ñu ngi ci dàkk ak bëggam, mooy xamal ni moom dara ñuru ko woon lu dul alxuraan ak xasida, dara ñuru ko woon lu dul doon ak taalibe. Kon Baye Cheikh, loolu loonu ci dolli.
Li ma la ci dolli di dëgëral li nga wax mooy man sama baay ab jàngkat la, Sëriñ Mor Jaw la tuddoon, jàngkat sëñ Moussa Ka yu mag yi ci la bokkoon. La waral sëriñ Fallou ñaanal ma ba lu ma am ma ne la sëñ Falloo tax. Sëñ Moussa dafa dajale addiyam jox ko sama baay ne ko yotul ma ko sëñ Fallou. Bi mu ñëwee fii yëkkati, sëñ Fallou dégg ko, waxtaan ak moom, jël addiya ja ba noppi ne ko dama lay téye nag, saa boo xamee ne jant bi fenk na nga di ma, saa boo tim maraxee nga di ma jàngal ba ma tëdd, bu jant bi de fenkee nga di ma jàngal ba mu naaj. Téye na ko fi lu mat weer. Sëñ Moussa Ka bind am lettre jox sama wayjur wu jigéen, mu ànd ak sama maam, ñu indi lettre ba jox ko sama baay. Sama baay fab lettre ba jox ko sëñ Fallou, xamal ko ne ko sëñ Moussa xamal ko ne ko jëmm jooju yow laa ko tuddee, te yaayam day def lu am mu dem. Mu ne ko kii de moom Yàlla dana ma ci rus. Loolee nga xam ne wax na ne Yàlla dana ma ci rus nag, nangu naa ko bu wér, ndax man am naa juróom benni mag, maa ngi ñoom a bokk jenn ndey, am naa juróom benni rakk, maa ngi ñoom a bokk jenn ndey, kenn dalu ci alxuraan te man maa ngi nii.
Alhamdulilah. Kon daal Baye Fall, ni ma ko déggee mooy li nga firndeel mooy Sëriñ Fallu alxuraan la woon ak xasida.
Buy dox.
Loolu nag da koo mat, ndax Sëñ Tuubaa day wax ni maanaam léeg-léeg ma gis ab taalibe ci pays suñu borom yi foo xam ni du ma xam lu ko fa yóbbu, waaye nee na bu ma ko laajee suñu borom damay wan ni sa xasida yi noo ko fa yóbbu. Te xasidaat Sëriñ Tuubaa dafa wax ni secret dëgg-dëgg laa ilaaha illallaah moom laa jël def ko sama biir xasida yi. Ilaa tawaalifi yaquudu asraara laa ilaha illallaahu, maanaam sama taalif yi ci laa jël mbootum laa ilaha illallaah dugal ko ci. Te xam ngeen ni laa ilaha illallaah lu rëy la, maanaam laa ilaha illallaah lu am doole fa suñu borom. Kon bu jëlee mboolem secret ya ak mbóot ya ca nekkan yëpp jël ko dëxañ ko ci xasidaam yi, looloo tax mu wax ni xasida yi ñooy samay tànk, te ay tànk ku koy topp boo bàyyiwul da nga gis jëmm. Kon sëñ Touba loolu bokkoon na ci li nga xam ne loolu defal ci xasida yi. Te it sëñ Touba xasida day lu yéeme loo xam ni dafay jàpp nit di ko tarbiya, di ko tarqiya, di ko tasfiya. Ndax dafa wax ni maanaam xasidati faaxat xasaayidil kiram wala taqudu abadan xayru maraam. Nga xam waaw, gis nga ko, nga xam ne xasidaat tey ndaw ñii ci ginnaaw, nga xam ne mbokk yi seetaan danañ xam ne li ëpp ci mbooloo mi ci ginnaaw, lu ci ëpp ay ndaw lañ. Te ay ndaw lañ yoo xam ne bari na ci ñoo xam ne sax amaana nañ war a jaare daara ni ko mag ñi defe woon, ñoom defewuñ ko noonu. Waaye Serigne Touba dafa jël xasida wuutal ko ñoom sëriñu tërbiya ak tarxiya ci xasida. Maanaam du caaginu amuñu ay sëriñ, dañu am ay sëriñ jébbalu bu wér. Waaye Serigne Touba dafa wax ci Jaalibatul Maraaxib ni wa bi kitaabati rabbi rabbi kullu mutaalian li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bi isaara ihdi muridan yatubul inaara. Loolu mooy wane ne kon xasida yi maanaam dañuy wuutu ab sëriñ, maanaam dañuy wuutu sëriñu tarbiya di wut sëriñu tarxiya. Tey xasida maanaam day jàpp nit yar ko, yar boo xam ni ku ko gis dana xam ni kii, ndax li ëpp solo ci doomu aadama mooy yar ko ba mu am jikkoy jomb. Ndax doomu aadama boo ko xësee yar, yaay ki ko defar, boo ko yaree ba mu jomb, mu wóor ko ne lii du ma ko def sama diggante sama borom, loola la ca gën a gaaw mooy xasida yi. Kon daal xasida yi mboolem yu baax yëpp xasida da koo dajale. Ndax boo demee Serigne Touba sax da koy wax, day wax ni lijma jamia ma tafarraqa la daa xatti minal xayri wa safi xala daa, maanaam mboolem lu baax ak fu mu mën a baaxee na nga ko jël dugal ko sama biir xasida yi. Kon loolu wane na ni bis bu ñu wooteel Serigne Touba, bis bu ñu wooteel njabootu Serigne Touba, dana fa yell, dana fa war. Nii mu amee ci bisub Cheikh Amadou Fadal, noonu lay amee ci mbooleem bisi waa kër Serigne Touba yëpp. Kon loolu mooy wane ni Serigne Touba daal dëgg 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 secret mooy xasida yi. Serigne Touba daal dëgg dëgg mojisaatam mooy xasida yi. Loolu kon jàpp naa ni ay bindam la yoo xam ne Serigne Touba moo ko wax ci xasida yi. Bisimilah.
Waaw, ndax fi mu nekk boo xoolee Taysirul Asir gii ma lay wax nii, wajal xuruufi fawqa kulli amali salon yaa man li yaqudu amali, ba mu koy bind xam na ne xeeti jaamu Yàlla yëpp a ngi fi, te waxut na ne yem ak ñoom, fawqa la wax, kulla amali. Kon xam nga ne xasida yi mën nañ ko tëkkale mbir foog ne ñooyam, te fekk xasida ko ëpp doole. Xasida fa mu toll dooleem nun xamuñu ko, bëgg gi la na am. Yàlla nu Sëriñ Tuubaa jàppal boppam nag, gën nu cee xeer ba liñ ci bëgg nu ko ci am saahiran wa baatin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Boo demee ci Mafaatihul Bichri ma nga naa wajal tawaalifi ilallaahi ahab min xat xerew kullu, nga xam ni kon lépp luñ mën a bind, lépp lu nit mën a bind ci àdduna, Sun borom may na ko mu maanaam xasidaam yi gën koo kawe. Sun borom daf koy, ndax sun borom da koy may ba pare door ko ne ñaan ko. Kon Sëñ Tuubaa ku yéeme la, te mboolem ay secret yëpp mi ngi mu dëxañ ci biir xasida mi. Maanaam karaamati xattu ya di la wax, am na foo xam ne wala jazab la ci teg, nga xam ne kon day wane ni mboolem xeetu karaamaam yi ñuy wax ci moom yëpp, moom li mu tudde karaama mooy xasida yi. Ndax xasida yi li ci gën a yéem mooy Sëñ Tuubaa day seen ndey di seen baay. Kon xasida yi daal mooy picc moo xam ni mooy jawfal fara, ku ko jam jam nga rab bi gën ci rab yi. Kon mbokk yi, mbokki taalibe yi, lii mooy bokk na ci li nga xamante ne indi lan nañ leen ko ci commission culturelle bii nekk ci mbaarum Cheikh Mamadou Fadal, te seen télévision Mafatihul Bichri fas yéene leen koo indil fii ci bisub Sëñ Fallu bi. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi soñ ñëpp di leen ndokkeelaat ci bis bu tedd bii nga xam nag Mafatihul Bichri da ci am ndam lu rëy, ndax ndam li mu ci am mooy anniversaire u télé bi, bii mooy ñaareel bi at bi. Kon su ñëwee ñun war nañ cee santaat Serigne Touba bu baax a baax. Kon dama lay jox ay kaddu, su ko defee nga soññee ci sunu télé bii nga xam ne mooy Mafatihul Bichri, nga xam ne mboolem ñun ahlu xasida, mboolem ñun taalibe Serigne Touba yi war nañ cee jàpp ak sunu fukki loxo. Kon loo ci soññee ak loo ciy digal mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Waaw, li ma ciy digle de mooy Mafatihul Bichri bi ngeen ko tudde war naa tax képp ku di murit jàpp ko, képp kuy taalibe war nga ko jàpp. Ndax Mafatihul Bichri da xasida la goo xam ne gii niñ ko waxee woon sànq, xasida goo xam ne wax nañ ne su fekkee ne xëy nga jàng ko ba noppi te waxtaanoo kenn diir bi nga koy jàng, soo noppee ko jox loxo ñu jéggal ko. Ngeen dippee ko seen télé bi, la ma la waxoon ci njëlbeenu wax ji rek, seen télé bi daal maa ngi ñaan mboolem fu télé ne tey teg mbirum diine ngeen féete ko kaw. Yàlla na ko Sëriñ Fallou def. Bu ma sañoon nag mboolem taalibe murid yi ku ci am xew dana fexe ba ngeen gisante, ndax yéen kat seenu taalibe rafet na lool, seenu taalibe rafet na lool. Ak taalibe nag moom bëgg ko taxu ko am. Dëgg la, danga ci ut dara nag ba sun borom jox la lépp, waaye nag yéen moom seenu taalibe moom, ndax man kat ba ma la séenee rek laa dana xam ne yow mii moom danga ma tax a wax loo man musuma wax ci télé, waaye ba ma la séenee rek la xam ne boo ma wax looxee danaa wax. Li ma wax nag xam naa dara jubu ci, waaye maa ngi ñaan képp ku ko dégg, lépp loo ci xam ne lu dëng la, ngeen xam ne matadik doomu aadama dong la, waaye lu jub la bëggoon, lu rafet la bëggoon. Télé bii nag li ma ciy ñaan mooy li ngeen ci bëgg lépp yàlla na ngeen ko am. Ndax man kat am na jëmm ju baax dafa ma ne Sëriñ Fallou Mbacké dafa wax ne nit ki bu xëyee tàllal la ay loxoom nga di ko ñaanal téye ci cati baaraamam, naan ko yàlla na nga am nangam, yàlla na nga am nangam, yàlla na nga mucc ci nangam, ba jant bi so doo matal. Ñu ne ko kon Mbàkke nu ñuy def? Mu ne nit ki boo bëggee ëmbal ko lépp da nga koy téye ci cati baaraam ne ko li nga bëgg yàlla na nga ko am. Kon nag li ngeen bëgg seen télé bi yàlla na ngeen ko xam. Ak képp koo xam ne mi ngi dégg télé bi, ak képp koo xam ne mi ngi koy seetaan, ak bëggam yàlla na ko am. Barke Sëriñ Fallu, barke Sëriñ Fallu, barke Sëriñ Fallu.
Amiin barke. Kon jërëjëf Baye Fallou Diaw, ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, moo leen mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV, lii bokk na ci leef mi nga xam ne indi leen nañ leen ko fii ci commission culturelle bi nga xam ne ñoo nekk ci biir mbaarum Sëñ Fallou mi. Kon dañuy def ni ñuy def mooy fas yéene leen a jox dig daje ba ci kanam kanam, ñu indi leen yeneen xew-xew yi nga xam ne incha allahu taala noonu lañ leen ko fas yéene toppale incha allahu taala ci giirub Kazu Rajab gi yëpp. Kon mbokki taalibe yi, bu kenn sàppe na ñëpp bàyyi foofu seen télévision Mafatihul Bichri ngir mën a bége ci li nga xamante ni mooy mbégum Serigne Touba. Te noonee ko Serigne Touba waxee woon, waajahtukal yow ma wali rasaaxu kaana bi maa tano bi arsaaxu ak bi kax taway naa maaluxoo nastaaxu sala alaykal akramul xalaaxu. Te it yàlla na dugg ci wazaatali tawziatan yaxbitu nii fiha siwaaya li ana taatani barke Mafatihul Bichri.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg nu jublu Seyxi Fallilu, yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.